Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne ñu ngi fii ci foire reptel bu Tivaouane. Ma ñëw nag ci box boo xam ni champion bii ma fi fekk dafa nekk koo xam ni ba mu amee 4 mois dama ko jëli woon fële ca Thiès. Moom mooy kan?
Waaw, kii mooy expert comptable, xaru xale yi, borom tool yi. Waaw.
Expert comptable am ñaata mois?
Am na ins bi 19 mois, le 23 passé. La am 19 mois.
Mbokk Samagal TV, ma may leen 5 minutes rek, non, 2 minutes rek, ci ba ma ko jëlee muy am 4 mois, ngeen xool ko, ma ñëwaat.
12e numéro Sama Espoir. Sama Espoir nag tey ñu ngi ko jëlee fee ci Thiès, bergerie waa kër Cheikh Awa Balla. Sama Espoir bii mi ngi tudd expert comptable, am presque 5 mois. Paate mi ñu koy présenté. Kon Sama Espoir tey mi ngi jógee Thiès, bergerie waa kër Cheikh Awa Balla ak Paate. Jërëjëf.
Waaw, Samagal TV. Waaw, kii mooy expert waa Samagal TV, kii mooy Sama Espoir. Waaw, moom daal laa war a dugal léegi. Xam naa mu dugg ci 5 mois am. Waaw, bu amee 6 mois rek waa Samagal dikkaat xool si ko. Waaw, expert comptable daal a ngi nii, di doomu VAR, VAR di doom ci préfet ak Koura, yaa ji di doomu magistrat, di waaj a dugg 5 mois, muy expert comptable daal mu ngi nii, oui.
Waaye champion.
Waaw.
Expert am de 19 mois. Tey dama gis fële nga exposé ay tëng ak ay kii, ay doom lañ wala?
Waaw, ay doomam lañ, ay añel lañ yoo xamante ni si dañuy door a ferme, indaale leen ci foire bi. Waaw, ndax moom fi mu toll nii, boo koy génn da nga koy génn ak production am. Waaw, ndax toll na ci foo xamante ni si jur na. Te xar bu juree rek da ngaa war a génne wane ay doomam. Gars yi gis leen.
Ok, tey mu am 19 mois, boobaak léegi noo gisee progression?
Waaw, progressé na ci maturation, teg si tamit day def ay doom. Waaw. Te Waaw, moom moo ngi jógee fële Thiès, bergerie si waa kër si Aw Balla bu Paate Mbodj.
Fa la jógee?
Di sama Waaw, moom moo ngi doon doomu VAR, VAR di doomu préfet ak Koura, préfet di doomu Saalum Saalum ak Bousso Bali di seexandoo avocat.
Ci ban sang la bokk quoi?
Yaayam nag nekk doomu Maysara, Maysara doomu Cheikh Diop ak Aïcha. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Macha Allah. Bergerie nga ne bergerie mu tudd?
Bergerie bi waa kër Cheikh Awa Balla Mbacke bu Thiès bu Paate Mbodj, sama nijaay, waaw.
À part avant expert comptable, bergerie ci benn yan sang la liggéey?
Waaw, liggéey nañ ci benn sang wu maxtum ba constant ci. Waaw, daanaka expert sa ay doomam yëpp ay sëtu maxtum lañ ndax seen i yaay. Waaw.
Tey kon tey ci tey sang maxtum boobu kan la woon?
Sang maxtum bi liggéeyoon nañ ci Modou Anta. Modou Anta nekkoon doomu Ardo, Ardo nekk doomu Kosto, Kosto nekk doomu maxtum. Léegi après ñu jaay Modou Anta, teewoon doom boo xamante ni si tamit Kosto Junior lañ ko tuddee. Waaw, daanaka moom it def na fi ay production yoo xamante ni si doomam jur na ak expert, ay doomam tamit jur nañoo expert. Daanaka daal production bi ñoo ko juddulu. Waaw, ñoo liggéey suñuy base femelle ba yokk expert ñu jur.
Tey bergerie bi ba mu liggéey ci expert ba gis production am, lan mooy seen ambition? Da ngeen koy bàyyi mu liggéey ba ci kanam wala ngeen di dugal keneen?
Non, suñu ambition mooy bàyyi ko mu liggéey ba ci kanam, jéem a xool ñoo xamante ni si sedd gars yi ci doom yi, ndax mënoo téye lépp. Te gars yi fi mu toll nii ñoo ngi lay sonal, da ngay jéem a mayaat expert beneen tour. Jéem a sedd gars yi. Waaw, champion yaa ngi xaar doomam.
Waaw, fee añale nekk gis naa ay doomam, mais gis naa fa beneen tëng bu weex, kan la?
Tëng bu weex bi nag moom dafa ñëwoon ci foire bi. Léegi chaleur ñu indil ñu ko fii. Waaw, Sambalo moo ko moom.
Ah, Sambalo moo ko moom.
Waaw.
Ok, famille bi mu àndal nag?
Femelle bi moom 100% Bachir la. Waaw, mook expert moom ay waay lan moom. Daanaka waaw.
Ok.
Waaw.
Ay waayam am nañ ay doom?
Jabar amaguñ doom nag.
Amaguñ doom.
Waaw, mais expert ko tëb ins bii nii.
Recrue la xanaa?
Non, yow ci kër bergerie bi la juddoo. Mais dafa amalugul ak doom ak expert rek.
Mais am na yeneen.
Waaw, am na yeneen femelle yuñ fa bàyyi yoo xamante ni si expert lañ mënta nekkal quoi, moo tax ñu indi ko.
Ok, kon daal expert mi ngi progression à 19 mois.
Waaw.
Macha Allah, mais nan la production bi demee moom?
Production bi, waaw, production bi day def beauté li xamante ni si moom la gars yi di wër, bopp bu rafet, mu def hauteur LCS te rek day def doole ji mu yor. Waaw. Ndax Bi lay jëlee hauteur bi.
Am na doole.
Waaw, Saalum bi dolli ko beauté. Doole ji moo ngi ko jëlee tamit ci magistrat. Waaw, am doole ju bari, produit fini daal daanaka. Moom la ñuy liggéey te Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm.
Incha Allah, waaye mais kontaan naa.
Waaw, fii la pay.
Waaw, mais Oudé. Waaw, mais kontaan naa.
Waaw, fii la pay.
Waaw, mais tey kon noo gisee foire Tivaouane bi?
Waaw, foire Tivaouane bi, waaw, évolué nañ de, high level moom daanaka foofu lañ toll. Ku fi defalul ay chapiteaux doo bokk ci foire yi. Waaw, te ñoom daanaka def nañ trois chapiteaux, te boo bëggee dégg-dëgg foire bi macha Allah. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Dëkk Maodo daal ca kaw ci kanam.
Tur bi?
Yirim xale xar la.
Numéro ba?
Numéro bi 77 856 24 65.
Jaajëf.
Waaw.
Mbokk Samagal, gis nga maa ngi ñëw fii ci expert ci grand ci nga xam ne mooy bergerie waa kër Cheikh Awa Balla. Ma ñëw fekk fi grand Oudé Diagne. Oudé, la ngay wax ci expert?
Waaw, expert moom wax dëgg Yàlla yonent bi ba muy xale laa ko ne boo ko gëmee. Billaahi wallaahi, lépp la wut ci élevage mën na la kaa defal.
Waaw, ndax ñun Yàlla daf ñoo def ci ñun natt boo xam ne daanaka xar mooy suñu lépp. Bu nee putt juddu, luñ la ci wax rek, boo ko gëmee ca topp ko, incha Allah rabbi, Yàlla mën na la cee defal lu kawe sa njort. Waaw, ñun loolu lañ Yàlla defal.
Exposé wala exposé?
Waaw, jotuma andi samay xar nag parce que damaa war a dem Kër Massar, mais sama boy yi, wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne maa leen, parce que mën naa ne bergerie am la fa nekk lépp maa ko jox, muy Alsane Diop, di sama rakk, di sama jarbaat, di sama doom. Moom exposé na. Waaw, daanaka mbiram yu bëri sama loxo la nekk. Vraiment waa Thiès it, wax dëgg Yàlla, mën naa daal sama njaboot daal ñëpp ñu ngi fi daal ci gàttal.
Yow damaa waroon a ñëw ci koor gi, mais Oudé, da ngaa ragal koor, ma lay woo ngay nelaw rek.
Billaahi wallaahi, koor gi moom daf maa moyul dara, mais maa ngi lay préparé moom vraiment émission boo xam ne benn lay doon ci Sénégal.
Incha Allah.
Su ma la ko waxee rek, nañ ko daan defee rek.
Incha Allah.
Waaw.